Com Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci anam wu ñuul kukk lañu L'Observateur xëy di nettali bëccëg gu ñuul gi ñu dund samedi ci Mbour. Ubbil yéenekaay bi, benn waay bu ñu naan Ali Kouyaté, cosaanoo ci Guinée, moo demoon ci bureau de change bu nekk ca marché central bu Mbour, fital fa ñaari nit ba ñu faatu, am yeneen ñetti nit yu mu gaañ ca fetal ga mu yoroon. Waa ji di Ali Kouyaté, yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne dafa yore woon ay faux billets, duggoon ca bureau de change ba ne da koy changé. Gérant ba mu fa fekk di Njaga Njaay vérifier billets yi, gis ne ay faux billets la, mu wax ko waa ji. Waa ji mer, tàggoog sagom. Ñoom ñaar ñu nekk fay jàppante ba Ali Kouyaté génn ak fitalam, dóor Njaga Njaay ñaari bal, Njaga faatu. Marché Mbour bi yëpp dégg coow li, dagg defum di ran dem fa jëyee ja xewe. Beneenub commerçant bu Ali Kouyaté muy daw di génn yorok fital, Ngañ Siise moom it fori xeer topp ko. Waa ji wëlbati ko, dóor ko balu fital ci tànk, jekkali ko ak yeneen ñaari balu fital ci dënn bi. Ci la Ngañ Siise seddee. Ali Kouyaté romb ko di seet fu mu làqatu, di daw di tiire ci kaw mbooloo mi ba blessé ci ñoom ñett. Assane Ndiaye bàyyi Njaga Ndiaye ak Abdou Cissé bàyyi Ngañ Cissé ñoo ngi wax ci biir L'Observateur naqaru xol wi ñuy dund. Ki leen ko teg di Ali Kouyaté. Yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax mooy kan. 2 fan ci weeru février 1985 ci réewum Guinée fa la juddoo. Brigade de recherche bu Saly yàgg na ko wër ndax càcc gu mu daan def ca Saly, doon ci jëfandikoo ay ngànnaay. Les Échos nañu moom waa ji xamal na enquêteurs yi ne bureau bu mu duggoon ba rey fa nit, yàgg na faa dem di defi opération. Nee na leen it fital gi mu yoroon mi ngi ko jënde woon 30,000 di 150 000, ca Mbàkke fa la ko jënde. Nee na ca quartier Ngiij ga ca Kees fa la jógee, jëlub motom ñëw Mbuur. Moom waa ji di Ali Kouyaté, Libération mi ngi ñu xamal ne am na ñaari jabar ak benn doom. Cambriolage yu daan am ci réew mi dañ ko ci daan tudd. Bi mu defee ñaawteef fi mu def ba pare, waa Mbuur defum diiraan di ko wër, dafa daw làqatu ji ci suufu escalier yu service des pêches ba ca dëkk ba. Fa la ko police fekk, jàpp ko, jël yóbbu. Enquête dina kay nañu looloo ko sauvé, ne waa Mbuur gi yépp génnoon taxaw ne bu waa ji génn ñuy lakk lu bonam. Li ñu bëggoon moo di jël bakkanam. Yéene kaay bi nañu bi ko police yóbbee sax, enquête dina kay ne nañu askan wi dañoo demoon toogaanu ji commissariat ba, ay renfort yu jógee Ndakaaru ñoo leen fa jële. Ali Kouyaté, enquête mi ngi ñuy wax ne wax nañu ne jële nañu ko Mbuur, yóbbu ko feneen. Ñu dem feneen, mu di ci journal La Tribune, wax ci leneen, mu di li mu ñu xëy xibaar ne ci week-end bi 13 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi. Ñett ñu ñu fital ci Mbuur, benn borom moto bu ab njaganjaay faat ca Cité Douane, benn xale bu góor bu ñu fital ci bopp ci diggante Kidira ak Gàccaari, ak juróom-ñetti doomi aadama yu faatu ci accident bu am ci autoroute Ila Touba gi. Li jur accident boobee, Source A mi ngi ñu koy wax. Nee nañu benn minicar mu mbëkkante ak benn camion 30 tonnes. Minicar bi moo doon jéem a double camion bi ba far dal ci kawam. Juróom ñoo ci faatu ci saasi, ñaar faatu l'hôpital. Source A nañu ñoo ngi wax ne juróom-ñetti nit ñoo ca faatu, waaye matu ko. Ñi ci faatu juróom-ñaari doomi aadama lañu. Da ci am seen nas ndaw soo xam ne laata muy faatu dafa joxe woon turam. Moo tax bi ñuy bind ñi faatu moom dañ ko bind ñaari yoon. Du yoon ñuy nango beneen association des maires du Sénégal di am ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko wax. Journal Les Échos nañu démb la ko wax ci kaw bëccëg gi ñu jagleeloon décentralisation. Yéene kay bi jàppe kàddu yu Macky Sall yooyee ay dëgg yu mu jagleel Ousmane Sonko compagnie. Journal lay fa nañu Macky Sall disqualifié na réel di geneen kuréelu maire yi opposition bi taxawal. Nee na Sénégal benn association des maires du Sénégal moo fi mën a am, bi fi am di AMS, association des maires du Sénégal. Source A mi ngi ñuy wax ne am na njiit lu yees. Bi ñu génnee ci seen assemblée générale bi ñu doon def démb, ca la ñu tànnee Omar Ba, maire bu Ndiob, def ko président association des maires du Sénégal. Mental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Bengelloune moom la ñu def président des départements du Sénégal. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba tey jii ci lay def déclaration de politique générale am. Direct News tuddee ko grand oral bu Amadou Ba diggam ak député yi. L'Observateur nañu moom Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, 300 minute la am ngir mën a wax nit ñi luñ mën a dégg.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.